Maa ngi nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di bëggee ñëpp, di wax ne soxna si, xaw ma sëtu sëriñ nga, xaw ma, en tout cas daal ci tarixa tijaani yaa nga dëkk, ci tarixa tijaani yaa nga bokk. Képp kuy patriote, partager ma vidéo ba mu yegg ci moom. Man la dofu Sonko bi. Soxna si, dañ lay tontu avec respect, parce que respect nga waxee ak nit ñi. Comme respect bu mag nga waxee ak nit ñi ak cër, dañ lay respecté, tontu la ci respect boobu. Nee nga ñii fi nekk nii,
Naby Vision.
Ñii fi nekk tey di jiite réew mi, muy Bassirou Diomaye ak Ousmane Sonko, il faut am ñu leen laan am, il faut am ñoo xamante ne dañ leen naan déet. Ma lay laaj yow, kan moo la wax ñoom amuñu ku naan leen déet, defee leen nii wala waxee leen nii? Loolu première question bi la. Deuxième question bi gën a am solo nag bi ma lay laaj mooy, gis nga nii nga génnee nii, faa nga daj nii, toog soxna si di wax sa wax yu yiw yii, sa wax yu yoo xamante ne nii maanaam respect ngay waxee ak sénégalais yi, ñëpp mën la déglu. Yow, question bi ma lay poser rek mooy, maanaam bi dëkk bi di metti lool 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 lool, di tàkk, Macky Sall di rey nit ñi, xale yi di wadd comme ay weñ, dëkk bi ñu koy taal, problème bi ne fépp, Ousmane Sonko ñu barricade ko buntu këram, biir këram, jël ay barricade teg ko ci buntu këram, 55 jours, presque 3 mois, Macky Sall nekk fi def fi loolu noonu yëpp. Yow soxna si, jamono jooju noonu, tu es où? Tu es où? Fan nga nekkoon? Fan nga nekkoon? Soxla woon nañ lii trop, mais gisuñu la, gisuñu sa moroom, gisuñu sax ku mel ni yow. Nga ne dëkk bi metti na, yow yaa ne dëkk bi metti na trop, te bu sénégalais yi fippoo, xoolal, ñun ñooy sénégalais yi, ñun ñoo fi fal ñii, duñ mus a fippu, parce que li metti dëkk bi xam nañ ko. Te yow miy toog, yow sa jëmi bopp, li metti dëkk bi yow xam nga ko, mais doo ko wax. Non, il faut ngeen arrêté. Dëkk bi ñun tamit, ñun baadoola yi ci lañ bokk, te gisoo benn dëkk bu war a développé te baadoola amu fa baat. Ñun ñooy baadoola yi, ñun ñooy taalibe yi, ñun ñoo féetee ci suuf quoi. Mais dëkk mënul développé sans baadoola. Baadoola yi ñoo fi war a ëpp baat.
Naby Vision.
Parce que ñun amuñu kenn ku ñu jooyal, amuñu fenn fu suñu loxo yegsi, suñu loxo yeggul fenn. Lii nag mooy Sénégal, lii mooy Sénégal. Dañuy bàyyi ba jaan dem, ñu topp ci watit bi di dóor. Dëkk bi metti woon na de, dëkk bi bëri woon na ay dee, dëkk bi bëri woon na ay tëj kaso. Président bii kay tey ngay wax naan dafa war a am ku ko war a jege naan ko déet, biñ koy tëj kaso, téye où? Yaa ngi woon fii si dëkk bi, yaa ngi doon exister de. Boo nekkul Sénégal tamit, yaa ngi woon ci àdduna bi. Seydina Ousmane Sonko mii nekk premier ministre, biñ koy tëj kaso, dama jéggi barricade biñ ko barricade de, biñ koy tëj kaso di ko jiiñ ay sàcc téléphone. Yow Sonko dina sàcc téléphone dem tëj ko? Yaa ngi woon fii de, wala boo nekkul woon Sénégal, yaa ngi doon exister, am na foo nekkoon. Pourtant génnee woo woon nii wax, ah, wala boog man gisuma la. Avec respect bi ñu la jox yëpp boog, avec man respect bi ma la jox yëpp, parce que man seetaan naa say vidéo yu bëri ngay wax, di wax ak nit ñi ak respect, di wax ak nit ñi ak xel, naan dañ ñuy conseil. Mais dafa am li nga xamante ne nii sa wax dafa yegg, mooy li nga wax ne ñii il faut ñu am ku ne naan déet, ak dëkk bi dafa metti. Loolu man moo tax ma lay tontu di la xamal ne la dëkk bi gënoon na fee metti te waxoo. Dëkk bi do Macky Sall bi mu fiy nekk mi ngi doon rey nit ñi every day, every night, waxoo. Ku mel ni yow waxul. Fi nga bokk jokku fa sax génnuñu wax ak Macky Sall. Da ngeen ñoo seetaan rek, ñun jeunes yi ñuy dee, ñu ñuy rey ñuy dee, ñii ñuy leen di tëj kaso, ñii ñu leen di téye di leen violenté ay doomu jàmbur, ñii ñu yàq seeni ndaw, ñii ñu laggil leen ba tey jii nii ay jeunes ndaw yoo xamante ne ñooy ëllëg réew mi. Gisuñu la, gisuñu ku mel ni yow.
Naby Vision.
Dëkk bi nag gis nga metti bi mu metti nii, nii mu mettee nii, man yow yëgoo ko, yow yëgoo ko. Yow si kër gu baax nga dëkk, yow am nga oto, yow am nga loo dépensoo 3 weer Wala 4 weer, yow am nga ko, yow denc nga ko, yaa ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Mais ñun baadoolo yii, ñun ñoo ko amul, amuñu ko. Ñun suñu dépense suba sax amuñu ko, dépense suba amuñu ko. Ku amul dépense suba amul kër, amul oto. Sagam nag yow yaay toog yi nga yow mi nga xamante ne sa lépp mot na, yow yaa mun a toog ne dëkk bi métti na, sàkkama ak ñun. Dëkk bi métti na, mais ñi fi toog ñun ñoo leen fi teg pour ànd ak ñoom liggéey dëkk bi ba mu neex. Li mettil dëkk bi xam nga ko. Dégg nga li fi Cour des comptes wax. Soo déggee ay saaga sëriñ, war nga dégg Cour des comptes li mu fi wax ci Macky Sall. FMI li mu fi wax war nga ko dégg. Xaalis bi ñu fi luubal yëpp ak bor yi ñu fi leb ba mu egg 100%, Macky Sall dem bàyyi ñu fi, loolu dégg nga ko. Bor yooyu ñu war ko fay ay milliards et milliards. Fonds Covid 19 bi 1000 milliards yi dara jaaru ci yoon, loolu war nga ko dégg. Arrestation bi ni mu bëree nii lépp dégg nga ko. Kon li mettil dëkk bi yow war nga koo xam. Xaalis bi bu jaaroon fi mu war a jaar, dëkk bi tey ñii suñ ko jëlee du mettee nii. Ay waay, kañ ngeen ñuy yërëm? Yërmande quoi, yéen kañ ngeen koy am ci ñun? Yéen kañ ngeen ñuy yërëm xam ne ñun ay baadoola lañ? Kañ ngeen ñuy yërëm xam ne ñun ay baadoola lañ, suñu loxo jotul? Yéen kañ ngeen ñuy yërëm quoi? Kañ ngeen di am ci yërmande ci taalibe yi quoi? Saaga taalibe yi rek ngeen di gis. Taalibe yaa ngi saaga sëriñ yi, loolu rek ngeen di wax. Taalibe yaa ngi xas sëriñ yi, loolu rek ngeen di wax.
Naby Vision.
Mais kañ la taalibe yi di am honneur fii ci réew mi? Kañ la taalibe yi la ñuy yërëm taalibe yi? Kañ lay am yërmande ci taalibe yi? Yërëm leen ñu, yërëm leen taalibe yi ngir Yàlla ak yonent bi. Sans yéen duñu dem, sans yéen duñu dem, sans ñun yéen doo leen dem. Te normalement képp ku fi génn di doon sëtu sëriñ wala ngay doon sëriñ wala nga nekk rakku sëriñ wala doomu sëriñ, yaakaar naa da nga war a protéger say taalibe. Da ngeen ñoo war a protéger te protéger wu leen ñu. Kañ ngeen ñuy protéger? Kañ la ñuy am yërmande ci yéen? Kañ ngeen di am yërmande ci ñun? Mais ñun duñu tàyyi, duñu bàyyi. Sénégal jaral nañu lu nekk. Fii ku fi ñëw nar a yàq suñu réew, dañuy jëflanteeg yow ak koo mën a doon. Seydina Ousmane Sonko mu sell mi nag ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ñoom doy nañ ñu sëkk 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 ak barke. Te dañoo fas yéene ñun 54% yi, tous les jeunes de Sénégal yi nga xamante ne Sénégal bu ñoŋ lañ bëgg, Sénégal bu jëm kanam lañ bëgg, ñun dañoo bëgg xoolal jàppale ñii, ànd ak ñoom ci liggéey ba ñu réussir si kattanu borom bi. Billaahi wallaahi taalaahi, nit gënul Seydina Ousmane Sonko mu sell bi. Billaahi laa lay wax nii, wallaahi taalaahi, li may wax sama gëm-gëm la man dofu Sonko bi. Doomu aadama gënul Seydina Ousmane Sonko dans le monde entier laa la wax. Waxuma la Sénégal fii de, monde entier ba mu daj, man gisuma ku gën Seydina Ousmane Sonko, gisuma ku gën a bëgg Seydina Ousmane Sonko Sénégal.
Naby Vision.
Gisuma ko. Am leen ci ñun yërmande quoi, ngir Yàlla ak yonent bi. Sonko seul,